Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen ziyaara, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan si Yàlla mu dolli si réew mi jàmm. Bi xurmati kafaaka rabbukam yakfiika waakifatan kafka faxaaka kaminun kaana min kalakin takarkarran kakarin alkarru fi kabadin taxki mashakikatin kalat lakal kalaki kafaaka ma ba kafaakil kaafi kurbatuhu yaa kawkaban kaada yakki kawkabil falaki. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla dolli si réew mi jàmm. Comme niñ ko waxee woon ni Sénégal réewum jàmm la, waaye yaakaar naa jàmm jooju ñu ngi koy bëgg a ñàkk. Ñu ngi koy bëgg a ñàkkee mooy Sénégal ñi fi tegoon jàmm, su ngeen demee ba wormaalatu leen, joxatu leen leen respect, joxatoo leen leen cër, ah ñooñu bu boobaa seeni rawxaan dañuy daal di nangu seeni jàmm. Ndax yaakaar naa réew mi daara yee ko yoroon ak alxuraanil karim yi, mag ñu baax ñi ko si mel ni ñoom Serigne Touba, ñoom El Hadji Malick ak seeni njaboot, ak ñoom Maam Limaamu Laay ak Baay Abdoulaye Niass ak seeni njaboot, ñoo fi nekkoon di wéyal alxuraan, di wéyal daara ba am ay rawxaan fii si sunu gaal. Rawxaan yooyu nag ñoo téye réew mi. Waaye fii ñi may dégg ñu nekk ci télé yi naan dañoo ami jinne ak dañoo yéeg yëpp, jinne amul xam-xam, ñoom ñoo gën a foor jinne yi. Ndax nit ñi rek lañ fi nekkee naan jinne yeeg yooyu, benn jinne amu fi xam-xam, ñoo leen ëpp xam-xam 10,000 yoon. Waaw, ba tax na nag nañ sangeewaat sunu réew mi jàmm balaa ñuy ñàkk jàmm jooju. Ndax rawxaan ñu bari ñi ngi naan jinne la, ñi naan rab la, ñi naan lii, déedéet. Rawxaan tur la bu génnee ci ayab alxuraan wala turu Yàlla, ñu dagg ko mu doon rawxaan, ñu génnee rawxaan ci loolu lay génnee ci li ngay liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba leer googu fekk ci la, loolooy rawxaan. Loolu nag moom moo téye Sénégal nekk fi jàmm yu fi mel ni kilifa yëpp diine yu fi nekkoon bàyyi ko fi. Fan yee nag gis naa lu ma naqari lool ci sama sëriñ, ñu xotti sëriñ monument sëñ Babacar Sy fële, ñu xotti ko, mu naqari ma lool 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 ba ci kanamu Yàlla. Kooku rawxaanam dong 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 mën na téye sunu gaal gi. Waxantuma la ngeen am ku mel ni moom, xam ne buñ jéggalu woon Yàlla pour ci Firawna, pour Yàlla jéggal Firawna, Yàlla jéggal ko. Ngeen nekk ci di sàggane ba nit ñi di ko fowee, wala nit ñi di dootuñu amati ndigal ci kilifa diine yi Sénégal. Maytu leen loolu. Sénégal réew mi réewum takk la, ak réewum naan, ak réewum sang, ak réewum suuru. Sénégal dama leen di ñaan li wajhillaahi taala, ku ci mën def 3146 istixfaar nga def ko diirug semaine li wajhillaahi taala, ngeen tuub delluwaat ci Yàlla te jéggaluwaat sëriñ si, te xam ni kat seeni rawxaan ñi ngi fi de, seeni rawxaan ñi ngi fi de. Mbas mii ngeen di dégg ak grippe gi ak ngelaw yi yëpp, rawxaan rek mën na koo def. Coobe rek borom bi tabaaraka wa taala la nag, waaye dafay ànd ak ndigal, ndax rawxaan si leer lañ ko sàkkee, si leerug Yàlla, te leerug Yàlla mooy alxuraanil karim ak ay turam yu sell yi. Kilifa yi nag daawuñu jëfe lu dul leer ak tur yu sell yi. Kon boo gisee nit ki nga xamante ni loolu la daan jëfe ba rawxaanam nekk fi, nga ni da nga koy yàqal ndax dem na wala dee na wala foto nga gis wala leneen nga gis ba yaakaar ne yaa ngi koy lor, yaa ngi lor sa bopp. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi. Lu fi rafet ngeen xam ni borom bi tabaaraka wa taala la, waaye tamit lu fi yees ngeen xam ni kat matadik doomu aadama bi la. Waaye danaa leen xamal benn affaire, man suqub Cheikh Ahmada Tidiane bi dootuma nangooti man fu may gisee kuy xotti photo wala kuy toroxal bépp tarixa nag, Tijaan, Murit, Laayeen, Xaadir, sunu gaal, bépp sëriñ bu fi nekk, kenn ku ma gisati nga yëkkati ci kàddu bu ñaaw, ma dégg ko sama nopp, ma xam sa tur, xam sa yaay, wallaay bu boobaa di ngeen xam ndax sëriñ am na wala sëriñ amul. Man doomu sëriñ Mbay Njaay ismulaay al azam, ki gën a tuuti ci doom yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.